Ne waaye mere nañ la. Ma ne lu ma def? Ne waaw, lu tax sang bi añul nga di ko indi foofu, ah, di ko wax loolu ba añul? Ma ne ko yow ma yokk sa salaire santoo ngay dem di wax waxu sang bi añul. Sang bi doy na waar.
Léegi nag Bamba, patriote yëpp laay waxal. Ndax patriote yi dañ koo 72 heures. Ndax dafa woo le président Ousmane ba mu ñëw. Joxu ko añ te moom mu añ. Waaw, loolu la def. Patriote yi 72 heures ko. Nee nañ sañseem rafetul, mbaxanaam rafetul. Tey nag, tey li nga sol rafet na. Ndax añ ba fayee nga ko ci xar mi. Waaw kay, jeex na.
Di la sant. Kii moom dafa bokk ci li nga xam ne sama àdduna yëpp ñoom la, mooy ndaw yi. 25 ans may jàngale, moom rek laa xam. Moo tax fi ñu ma teg nii, xëy na sax ma am tuuti espoir pour nangu ko jël, parce que xale yi may formé guddeeg bëccëg pendant 25 ans, sama àdduna yëpp ñoom la. War naa mën a nekk foo xam ne tey su ma Yàlla suturaalee ma jël sama lépp jagle leen ko. Fi ma nekk nii, jeunes yi ñoo tax ma toog fa, sama bopp taxul ma toog fa. Mënoon naa ni sax bu dul woon ñoom sax du ma ko jël fa. Waaw, pour dire que loolu rek moo ma tax a jóg.
Jërëjëf.
Mais nag dafa am fuñ jóge fu metti te kenn waru ko fàtte. Man mii mars 2021 defe naa man ak Birame Souleye lañ jëkk a jàpp ci parti bi, yóbbu leen kaso. Du dëgg, kii dem na kaso, kii bakkanam naroon na ko.
Dem kaso ñu ànd, maa ko wàcce.
Kii même chose, ñii nii xale yi. Yéen ñi fi nekk nii ñëpp, amul kenn ku ci sa bakkan nekkul woon ci xottu gerte. Yàlla suturaal ñu nag ñun ba Yàlla boole ñu ñi fi ci ñi fi des, am na ñàkk seen bakkan dem. Moo koy wax toujours, am ñoo xam ñu ngi toog ci ay fauteuil roulant, ñoo xam mëntuñu lekk, ay raakool lañ leen di solal. Loolu ku ko xool, xool sa bopp rek, xamal ne amal nga àq Sénégal, amal nga àq projet bi, amal nga àq ñu tëdd. Non, personne ne compte pas. Xam nga lan moo compté? Suñu kilifa ban yoon la jël, ñu topp ko, gunge ko ci. Buñ ne téye leen, ñu téye, buñ leen bàyyil, ñu bàyyi. Te xam ne njiit nu mu mënti toll rek, Yàllaa ko def njiit. Yéen nag da ngeen am benn particularité, te dama gis ngeen changé doxalin, te loolu moo am importance. Mooy fàttali nit ñi projet bi. Bu leen jug ci loolu. Barki dem wax naa ko xale, naa leen li gën a bon Sénégal moom la ñu amoon mooy fal ay nit bàyyi la ñu def leen neex. Kuñ fi fal dañ lay contrôler. Kuñ fi fal dañ lay contrôler. Mais bu leen contrôler kese nag, léegi da ngeen di gunge nag. Parce que contrôler yomb na, taxaw di kaas, mais da nga naan nag ah d'accord, maa ngi contrôler, mais man lan laay def?
Wane li baax.
Wane li baax, yéen a ngi koy def. Danaa leen hors micro, dina am waxtaan bu ndaw bu ñuy am, parce que dafa am liggéey bu mucc ay bu ngeen def ci internet mu egg fu ngeen foogewul ba am kawe kawe wooma ne ma damaa bëgg gis ñooñu waxtaan ak ñoom. Ma ne ko du demee noonu, ñoom seen liggéey la ñuy def, mais après loolu dinañ ci waxtaan. Pour wax leen ne leen man sama ñëw fii du dara lu dul kii ngeen toog fi di ko jàppale. Kii dama kii février ba ñuy jëkk a woote buntu kër Ousmane Sonko, ma nekk fa, mu nekk fa. Ma ngi wax Vito, sama oto la dugg ba mu naan bu leen ko bàyyi mu dee, maa ko yóbbu dugg ci grenade lacrymogène, yóbbu ko fële fii Grand Yoff. Kii ma nga taxaw, bal yeeg xeer yi di ko romb. Man ba may dem jóge foofu, maa ngi naan maa ngi dem de, maa ngi abandonné terrain, mais xale bi bëgguma mu dee suñu loxo, il faut que mu yóbbu. Sama oto dañ ko jëloon teg ko def ko barrage. Jour boobu dañ ko doon taal, mais Yàlla moo nangu. Yéen dafa am lu ngeen di représenté, c'est important. Da ngeen di wax ñu leen di déglu, seen wax, seen orientation lépp na nekk projet bi nekk Sénégal. Man je ne compte pas, Abbas compté wul. Abbas kenn rek lay compté. Bis bu defee lu mu war a def, ngeen ne ko Abbas di baax na. Bu defee lu mu war a def, ngeen ne ko noo tegal si yoon. Man sama bureau dama koy ubbi. Patriote soo gisee ma jël ñii ñii teg leen sama wet pour bañ a tëju la. Ñoom yenn saa yi ñoo ma naan ah Kordo diw woote na li, ah wax nga dëgg de, kooku fàttoon naa ko, indi leen ma jël ko. Parce que bu ma jëloon ñeneen ñu bokkul ci ñoom damay tëju, du ma xam le xew. Loolu tax ma jël leen ñii, moo may dawalal, kii sama chargé de mission la, Soda ak ñeneen ak ñeneen. Sama cabinet la nag, ku ma neex laa fay def, te dama fay def ñi nga xam ne daf ma wóor ni ñii dinañ ma gunge, ma bañ a tudd. Yéen aussi ngeen nekk ci loolu, ma leen di encouragé bu baax, ngeen continuer, ngeen fësal liggéeyu gouvernement bi. Seen rôle alerte la. Dama leen koy ñaan ngir Yàlla, Bu leen def leneen lu dul loolu. Parce que leneen lu dul loolu rek ngeen yàq lu bay du dafa day yàq. Liggéey bi rek fuñ ci toll nañ ko wone. Bëgg lu neex Abbas wala lu neex kii wala lu neex kii ba ngeen def ko, bu ëllëgee tamit du am njëriñ, amul lu njëriñ Sénégal. Man bi ma kii bi ñu ko agressé fii, dama ne sama kër gi nii ci ginnaaw, dama noonu damay ñëw, suma soxna moom ne non non non, mais dama noonu damay ñëw parce que kii kenn war ko laal. Yéen nag ñu laal ko, yéen ñëpp ngeen ñëw toog, yéen dañ leen amee njukkeel parce que kii icône la ci projet bi. Kenn ku ci ne am na foo toll, mais dafa am fu mu ci toll moom. Dafa am fu mu ci toll foo xam ni je sais que kilifa yi fonk nañ ko, mais man bokk naa ci ñu ko fonk. Ma leen di ñaan ñu continuer liggéey bi ensemble. Lépp nag loo xam ne man Abbas war naa ko def pour projet bi jëm kanam, ku ma ci woo dama la ci wuyu incha allah. Man damay wax ne li Idrissa Seck daan wax Abdoulaye Wade, jardinier la, le jardinier du rêve de Wade. Man ndongo Ousmane Sonko la. Waaw, c'est-à-dire que moom xooluma leneen lu dul moom. Xooluma leneen lu dul moom.
Mën nañ la ko seedeel loolu.
Dara.
En tout cas daal li ñuy wax di ñaan.
Parce que dama xam li mu bëgg pour Sénégal moo tax, te dama xam ne ku ànd ak moom li mu daan wax ne projet bi ku ciy xeex da ngay jaamu Yàlla. Dama gëm ni damay jaamu Yàlla man ak à ses côtés, man loolu laa gëm.
Loolu lay demee.
Parce que li ko tax di xeex man xam naa ko. Kii xam na mu baax, sama école laa yoroon. Lu ne ma di ko am. Ba muy dugg ci politique, Ousmane daf ma ne bul dugg, da ngay yàqule. Ma ne ko booba ma yàqule, mais dama lay gunge. Utu moon dara. Su ma doon ut dara kon du ma utuma dara. Utuma dara. Te lu ma nit gën a bëgg ma bàyyil ko ko na ko mën def rek. Loolu moo ëpp importance.
Sëñ Abdoulaye Mbacke dafa waxoon ne, sëñ Abdoulaye Mbacke mu baax dafa waxoon ne lu waay attana joxe ngir Yàlla, boo geesoo gis ko la ko jox ngir Yàlla. Waaye lu waay mënut a joxe ngir Yàlla, boo doon wër àddina ba mu jeex doo gis ko la ko mën a jox. Daraja boo amee daraja am sa lu ne nga mën koo joxe ngir Sénégal, mën koo joxe ngir Yàlla. Tey fii nga tel moo la fi indi. Président Ousmane Sonko li mu am tey dafa jël léppam jox ko Sénégal, jox ko population Sénégal, Yàlla fayee ko loolu. Yàlla daf ne lu waay def ñu fay la ko, man amila saalin fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Lu waay def Yàlla fay ko ci lu baax. Ousmane Sonko dafa jël léppam jaay ko Sénégal, léppam nag, léppam. Te bu mu méttee ba métti, bu doon keneen mën na ne ñi nga rey nit ñi damay bàyyi ndax rey bi métti na, mais déedéet.
Mais da ngeen ko ci gunge.
Combat maanaam combat bala moom métti dëgg-dëgg da yom am na sax bu ngeen dee déglu président Sonko nee na combat da ngay dem ba ci ba nga ci fin bi tuuti de nga gagné, mais boo yeggalee tuuti rek da nga gagné, mais boo delloo ginnaaw fi yàq nga lépp. Moo tax Ousmane Sonko toujours moom li muy wax ñun buñ koy bàyyi xel toujours duñu juum. Président Ousmane Sonko buñ koy bàyyi xel duñu juum, dañ koy bàyyi xel bu baax. Te ñu gëm ne kon ku ne ci nekk nag yow Ousmane Sonko nga, man Ousmane Sonko laa, kii Ousmane Sonko la, ku ne Ousmane Sonko la, te duñ du ci wéet. Di lii nag
Tey la gën, parce que tey li nga wax, xam nga bu ma xooloon man sama confort matériel kese, xool man rek sama njaboot ak li ma daan am fii, xam na kon du ma ci dugg, mais dama ko teg fële, xam ni xale yi suñu doom yi suba war nañ leen bàyyi. Mais comme li nga wax sànq, séentuma ci woon dara. Mais ci Pastef ci laa nekkee premier adjoint au maire. Ci Pastef ci laa nekkee député.
Loo joxe am ko Yàlla.
Ci Pastef tey ci laa nekkee ministre.
Loo joxe mu jox.
Loo xam ne si 18 millions de Sénégalais. Feesul samay bët nag.
Déedéet.
La taxoon ma di ko xeex. Ba léegi ci laa nekk, man ba léegi dama nekk ci développé Sénégal.
Da ngeen ko gis. Da ngeen ko gis, man mii ma dolli ci leen.
Liggéey ko incha
Gis nga opération bi ma def nii muy Nayleer production, ma am lu ma ci leeral tuuti. Maanaam objectif bi ma am ba initier lii, dama bëgg bu paree xar yi jóge Mali, yi jóge Mauritanie, chaque année bi ay milliards de milliards de Sénégal yi di ko ci def, muy dellu Mali wala muy dellu Mauritanie, ñun am nañ mën nañ fa def. Loolu moo ma ci dugal man. Te bu lii passé incha allah nekkul ne opération Tabaski la, damay continuer dem ci àll bi sàmm, wut samay place di jaay. Képp ko so am xaru ko bëgg ngénte wala am programme soxla xar ñu jaay la xar.
Seeti ministre de l'élevage, parce que loolu projet la. Day dugg ci projet coopérative agricole yi. C'est des coopératives intégrées. Maanaam mbay dañ ko ci def, sàmm dañ ko ci def, lépp loo xam ne rek ci xeetu kii la dañ koy def. Donc loolu da ngay dem wut un projet nga jox, parce que loolu la ñu woote ci dëkk bi, ku ko mën nga def ko, parce que fa la ñuy commencé développer Sénégal, c'est le secteur primaire. Bu ñu demee ba bay di dunde di lekk ba pare nag commencé di transformer, c'est là où on commence l'industrialisation. Dëkk noonu lay commencé, kenn ku ci ne mën ci am li nga xam ni donc ñu ci gagné.
Loolu moo ma ci dugal.
Donc dana la ci jàppale incha allah. Di gërëm leen sant, di gërëm vraiment Chérif.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng.
Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo la jot rek soxnaay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.